Nabi Allah.
Limaamul Mahdi Soodaan Yoof la feeñee. Bilay la woo la soob la nu ko jiine.
ñoo ko Limaamul Mahdi Soodaan Yoof la feeñee. Bilaay laa woo la soob de nun ñoo ko jiiñoo.
Bay laay danga rafetal sa diine ba tey ma way la.
Waaw waaw.
Ku fi ame diine bay lay jël na ndam la.
Bay laay danga rafetal sa diine ba tey ma way laaw. Ku fi ame diine bay laay jël nga ndam la.
Xayartu nga diine bay lay jël na ndam la.
Waaw.
Ku demi la i na muy jaayoog ñañam la.
Xayartuma diine bay laay jël nga ndam laaw. Ku dem lay na muy jaayoo njañam la.
Ñu naan wir naag si kër dina fay ca saw ba.
Waaw waaw.
Limaamu la woon te mu nga war gaal di joowa.
Bilaay ñu naan wir dak sikar dana fay ca saw ba.
Ndeysaan, ndeysaan.
Maam Limaamoo woon te mu nga war gaal di joowoon.
Si Abdoulaye samaam imsaaku seyr tilka layli yaa ajaban bi xayri aklin wala surbin bila waami. Limaamu la woon te mu nga war gaal
di joowoon.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi ubba ko sunu turu boroom subhaanahu wa taala, jëfe ndigalu Seydina Limaamu, ñaan sunu boroom saxal nu ci, di ko sant ci xéewalam, di julli ci yonentaam Seydina Limaam, boroom ñaari wàccuwaay démb ak tey, di ñaan Yàlla tënkal nu Iblis ba du yàq sunu diggante ak Seydina Limaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Di ñaanal suñuy néew ak néew jullit yëpp, ginnaaw bi ñu ziyaare ay waajuram, tey ñaan Baay Abdullah ak i rakkam yàgg fi te wér ak njaboot gi yëpp, ñaanal axlullah, ñaanal ñu ñuy seetaan ak ñëpp, macha Allah, biir réew, bitim réew, Yàlla Yàlla def jàmm te jëleel ñu fi mbas mi. Comme niñ ko waxe woon, Limaamu la woon te mu nga war gaal di joow. Waaye bi loolu amee, dañ ko doon toroxal, tubaab yi lañ ko bëggoon toroxal. Loolu moo doon seen itte. Ba sax da ngay gis ne magi lébu yi bi bàyyi lay demee bàyyi fi ñu gëmoon, fa saara naasu kal anam xaaba ru'aatu bil falaat. Moo tax bàyyi lay dem na, amatuñu wéeruwaay, ñoom mag ñooñu ñu commencé di leen def blocus, di leen dóor. Ku dem ci teen bi booy root ñooy doo fi root, booy jaay duñu jënd, booy jënd duñ la jaay. Sonal leen lool. Moom nga dégg maam xaaru xëy na ca biir dañ ca egg, wal isbu xat nazalo, wal isbu xat nazalo. Mag ñi def ay kuréel commencé génn di daw. Ñu ngi leen di toroxal fii, ñu ngi leen di toroxal fii, waaye bëgg-bëgg bi yëpp moo doon toroxal Seydina Limaamu. Waaye ki ñu bëggoon toroxal dañ kaa mujj teral. Tubaab bee ko utal ab néeg, tubaab bee ko fa sottil suuf, defal ka fa lal, defal ka fa am ndox ak i xéewal. Tubaab bi nga xamante ni bii dafa bañ koy jaamu Yàlla moo utal Seydina Limaamu satala. Xanaa kon kay nag vraiment jaamu Yàlla gi nag tubaab mën na ko ci dara. Nee woon na bés bu ñu tasee dootul tuddati Rabbana. Tubaab boobu moom mujj utal Seydina Limaamu lii nga xamante ni bii moom mooy ak satala pour jàpp ak lépp loo xam ne ni maam Baay lay aajo woon na ko. Mu ne kazaaka ni ki noonu maa yu xaaju biha, lépp lu bàyyi lay aajo, mu ne fii nafsihi ci jëmma, mu ne xaasatan ñu jagleel ko Seydina Limaam. Waaye li ci yéeme mooy tubaab yi jux dem, ñu ngi am ak farlu bila saami, amuñu ak yokkat ci li ñuy defal Seydina Limaam, parce que xam nañ ne kii kat mooy Seydil Bachar, mooy Seydina Limaam. Mu ne imsaaku sëy bàyyi lay jàpp tilkalari ci boobu la guddi, mu ne yaa ajaban, oo naa kéemaan ci bàyyi laay, lu mu def dafa yéeme, lu bàyyi laay def dafa yéeme. Bàyyi laay bu doxee nga ne yaa ajaban, bàyyi laay su waxee nga ne yaa ajaban, bàyyi laay bu toogee nga ne yaa ajaban, yaa ajaban, yaa ajaban. Dafa jàpp rek mag mi ne yaa ajaban, parce que li muy def dafa rafet. Ndax Seydina Limaamu kese la Yàlla préparé defal ka fa huwa lazi tamma maanaahu wa suratuhu summa stafaahu habiban baari u nasab.
Yaa ajaban.
Wallaahi.
Seen maam yaa jaban.
Wallaay wallaay.
Wala di tamamana wo wa surata wooy.
Wallaahi.
Loolo waral suma samaaw xabiban baariyan nasami imsaaku seydu.
Bàyyi lay jàpp.
Tilka laylu.
Ci boobule guddi.
Yaa jaban.
Dafa yéeme.
Bi xayri aklin.
Bàyyi lay lekkul.
Wala surbin.
Bàyyi lay naanul.
Bila waami.
Waaw, bàyyi lay dafa nekk ku méfiant parce que xam na tubaab yi seeni pexe. Mënoon nañ ko defal ca naanukaay ba loo xamante ni bi daganu man lépp, macha Allah, tubaab mënoon ci def piège. Mais li ci yéeme, li tax mu ne yaa ajaban, ni bàyyi lay xamee technique mooy demul xam, ndax nabiyun bi xayril waxyi laa yatasarrafu, waaye mooy nabiyun itam bi asraaril xulubi munabba'u. Lu ñu denc secret ci biir xol ya, moom Seydina Limaam Yàlla xamal na ko ko. Moo tax yaa ajaban bi ñu indi rek bàyyi lay lekkul, ñu indi bàyyi lay naanu, lekk gi dina ñëw ci biir. Naan gi bàyyi lay waxul, mu ne tekk rek di leen seetaan. Ñaata mu ne munzu salaat ayaami, mu ne li yusira anwaar lahu, mu ne fii du jaar zulmi minadiyam.
Mami Sëñ Abdoulaye Jaw mundu salaatati ayaamin li yusira anwaara looy fii du jaa zulmi minadiyami. Kon daal Limaamu la woon te mu nga war gaal di jooy. Limaamu la woon
te mu nga war gaal di jooy.
Bàyyi lay defal leen ab nattu 3 fan. Def na ko fii, moom rek ko fi man de, te moom rek laa ko mës a déggal. 3 fan lekkoo naanoo. Ah, ñun de gars yi koor gi sax bu ñu yeexee nodd ndogu sax gars yi am problème. Waaye bàyyi lay 3 fan def na ko avant muy oote, defaat na ko fii diirab 3 fan. Bàyyi lay lekkul naanul waxul ak kenn, jàpp njàmburam. Mu ne ngay gis leeram yi nës na si lu mu lëndëm lëndëm lëndëm, bu bàyyi lay génnee lay Mamadou da ngay gis mel ni jeu de lumière, mu mel ni lumineuse. Seydina Limaamu moom rek nga daan gis bu génnee fi di jaa zulmi, lu mu lëndëm lëndëm këriis nga gis wa fii aynihi suudun ka xiilin mukallala. Lu mu lëndëm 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 wa fii xaddihi nuurun mutalaun fii dujaa. Xoolal fii dujaa, fii dujaa, fii dujaa ak ni Seydina Limaamu mel, nga xamante ni fii léegi lampay dina leer sax nit di ñëw doo ko xàmmee, doo mën a wax dara si moom. Waaye bàyyi laay ay lamp amuloon jamono ji. Lu mu lëndëm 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 moom Seydina Limaamu buy ñëw nga gis sàkkar Yàlla bi ci kaw ak suuf, di gis li Yàlla def fii ci lex bi, di gis tusngal yi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne 3 fan leer yaa ngay nës nësi, lu mu lëndëm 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 jarul ngay taal ab làmp. Moom Seydina Limaam fi mu nekk rek doy na ab làmp, ndax bàyyi lay moom jant fenk na, weer ak biddéew dafay suur. Mu ne li anna nasaara.
Li anna nasaara hammu juudan liyabtalaw bilaxmi kalbin wa xinziirin bila rami. Kon daal Limaamu la woon te mu nga war gaal di
joow.
Limaamu la woon te mu nga war
gaal di joow.
Bàyyi lay lekkul naanul effectivement, ñu ne tax parce que li am na nasaara ngir tubaab yi xam moo itte woon nañu juhdan am ak farlu yabtalahu pour nattu Seydina Limaam. Ci lan lañu nattoo Seydina Limaam? Mu ne bi laxmi kalbi.
Allahu akbar.
Yàpp xaj. Mu ne wax xinziirin ak mbaam xuux minal xarami, te ku ne xam nañ loolu araam la, teraluñu ko woon, waaye kii la Yàlla teral. Fii lii mu ngi amee 3 ati woote 1887 la ñu testé Seydina Limaam, nattu ka xool ba xam lekkul naanul 3 fan. Ñu ne lan moo tax? Ñu ne dañ ko doon nattu, nattoo ko yàpp xaj, nattoo ko yàpp mbaam xuux. Waaye moom Seydi Basar Seydina Limaam, ñu ne bi ñu indee palaat bi, mag ñi sax dinañ ko ci bàyyi bàll bu la koy firil danaan soos bi ñu tamaate ko ba mu xonq, daal di la koy daal di defar tufe bu baax, daal di koy teg. Bàyyi laay ni sentinelle bi puusal. Nee na puusal bi mu naan puusal bi bàyyi lay naan nii, nee na xaj bi ak mbaam mi romb. Waxuma la lekk, xaj bi ak mbaam dañoo fër jóg romb ko alayhi salaatu wasalaam. Bàyyi lay lu ne dekkal.
Li anna nasaara hammu juudan liyabtalaw bila mi kalbin wa xindiirin bilal xarami.
pour nattu ka
Bay laaya wax nee na ma borooma xam Te lu mu xam-xamal ma kenn du seen maam Limaamu la woon.
Te mu nga war gaal di joo.
Zannu fa laysa lahu ilmun bila mi xabit kaana muxramun fil islaami kulli mi kon daal Limaamu la woon. Te mu nga war gaal di joo.
Waaw waaw.
Limaamu la woon.
Te mu nga war gaal di joo.
Nattu nañ ko. Waxuma la mu naan leen lii yàppu xaj la wala nangam, ci leen ñu wax dafa ne nii xaj bi jóg dekk, nii mbaam mi topp si. Xam nga ba fa nekkoon naan yàppu xaj la ak naan dañ naan noona, daf ka dekkal ñu romb. Fu moytu mu moytu mu ne ni mu romb, alayhi salaatu wasalaam. Loolu lañ doon nattoo Seydina Limaamu. Def seen piège, defar, teral, defar lu ne, bàyyi lay ne tekk, lekkul naan wax la kenn, jàpp njàmburam. Waaye nag zannu ñu jàppani fa laysa lahu ilmun, moom bàyyi lay xamul bi laxmin ci yàpp woowu, amu ci xam-xam, xamul yàpp lan la, xabiixin yàpp wu bon. Mu ne kaana nekk na loo xamante ne bii ma mu xarramun wala maxrumun lu ñu araamal la fil islam ci islam ak lihi mi ñu lekk. Dañ ko araamal ñu lekk ko, ñu def test bi Seydina Limaamu. Moo tax keneen ku ko jël nag, ah, bu la neexee nga jël, waaye foofu moom yàpp xaj la ñu togg ak lii, ku neex mën ngaa wax lu neex, waaye bii mu ngi nii moom dañu ko nattu, lekkul naanul, mu ngi ci seeni loxo ñetti fan, ñu dal di jël mbaam xuux ak xaj jaxase ko def ko tufe bu baax, dal di koy tegal Seydina Limaam, bàyyi lay dekkal ñaar yëpp ñu rombale.
Waaye xawma jabaw nabiyan Bi ardin alimatu dibaabu awoy wa dibaaw zannu fa laysa lahu ilmun bi lahmi xabin kaana mughramun bil islami kulli mi Limaamu la woon.
bi ardi.
Te mu nga war gaal di joow.
Dafa nekk koo xamante ni bii nabiyun bi asraaril xuluubi munabba'u. La nekk secret ca xol yi moom Seydi Basar xam na ko Seydina Limaamu. Ba maam li baax nag daan na ko wax sax ci yeneen boroom xam-xam. Ku nekk foore boo nuyoo.
Waaw waaw.
Sa mbooti xol mu ràññi ko.
Bilaay.
Keroog
mu jam la doo fayoo. Baloo xamoon nga rëcc ko.
Zannu ñu jàpp ni fa laysa lahu ilmun bi laxmi. Ñoom daal jàpp nañ ni bàyyi laay lii ñu ko tegal xamu ko. Mu ne xabiixin ak bon boobu lay yàpp. Mu ne kaana muxramun day lu ñu araamal fil islam ci islam ak lihi mi ñu koy lekk. Luy seen problème li siddatil jahli.
Li siddatil juhalaay. Jaahiliina rasulallah min qablu ila laana yaa baami. Kon daal Limaamu la woon te mu nga war gaal di joo.
Waaw waaw.
Limaamu la woon
te mu nga war gaal di joo.
Problème mooy dañu xamul woon ki ñu jëflanteel mooy kan. Ndax mooy al Mustafa al Mukarrama Muhammadu
Rasulullah.
Kii xamuñu mooy kan.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Al Mustafa al Mukarrama
Muhammadu Rasulullah.
Al Mustafa al Mukarrama
Muhammadu Rasulullah.
Li shiddatil juhala al jaa'iliina rasulullahi min qabl ila al aana yaa fa amin.
Ndeysaan.
Xoolal kii tax ñu bind la yow tubaab bi, kii tax ñu bind fi nga nekk, kii tax lu ngeen gis ci kaw suuf mu am, moom sang bi moo ko waral. Mais réere nañ lool, xamuñu ne kii la Yàlla teral, teraanga ji ko Yàlla defal, ñoom réere nañ ko. Te réere gu metti boo xamante ni bii noonu la ñu réere ni kii mooy ndawal Yàlla, te loolu la leen seen làbbe bi wax, te dañ ko réere ba tey nag. Réer ga amoon ca ñoom, amoon ca tubaab yi, mag mi nee na ba tey ji, kon man tam maa ngi wax ba tey ji, ndax ñu ngi ci la lan bés bii ñu nekk ci weeru koor gi. Te nag ba bàyyi lay di yéen tubaab bi di ko dóor, da ngeen xam ne ñetti fani koor la woon. Ci koor la bàyyi lay xeex ak tubaab bi. Tubaab bi lekk na ba suur naan bu man, mag ñi oor. Ñetteelu fani koor la tubaab bi ñëw, bàyyi lay yéen ko ci kaw dóor ci suuf. Xare Badar koor la woon. Première xare koor la, bàyyi lay première xare koor la.
Alayhi salaatu wasalaam. Kon soo daan ci lu ngeen ngëp.
Ndeysaan.
Bay gaaral
sunu yónnee.
Nga soo daan mooy
Baay Laay mi fi wooteel sunu buur ba.
Mam Baay Laay, yaay Muxtaar.
Ndeysaan.
Yaay Maxmood.
Yaay Mansuur.
Yaa di yónneen tabu soodaan.
Yaa fi wooteel sunu buur ba.
Ci lu ngeen nëpp, ci lu ngeen sukkandiku, ci lu ngeen téye bay gaaral sanga bi? Bu doon ci wàllu nite nii rek ak wàllu may rek, bosam moo gën a leer yeneen yi, bosam moo gën a wér yeneen yi, te bosam mu ngi nii. Lan moo tax ñu koy nëbb? Lan moo tax ñuy bañ mu feeñ? Ndax bu feeñee yeneen yi ñàkk valeur. Kon ñu ngi lay gëm.
Di la doyloo. Di la yaakaar.
Ca buur ba.
Ñu ngi lay gëm.
Di la doyloo, di la yaakaar ca buur ba.